Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Mu mel ni rek ba tey dañuy daal di wéyale li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi, ñu daal di koy tëjee nag ak li nga xamante ni moom moo di Covid 19 ci réew bu Sénégal. Ñu gis ni ma ngay wëy di def ay njombe ci réew bu Sénégal, ndax nag saa soo xëyee boo déggul li nga xamante ni moo di benn wala ñaar ci ay décès, di nga dégg lu ko ëpp. Mu nekk lu doy waar mun taxaa, ndax askan wi dafa mel ni bu ñuy nangoo ñi nanguwuñu, parce que ñii nee nañu am na fi, ñii ne amu fi. Waaye tamit képp koo xam ne yaa ngi toog naan amu fi, da war nga toog xoolaat sa bopp, ndax saa suñu xëyee ñu ngi dégg ay décès. Te tamit bu ma seetaanee fan yi ñu génn rek, gis naa ci benn télévision ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci boobule armeel, ñoom tamit ñu doon wax ni bu njëkk ba par bés 15 lañu daan denc, léegi ñuy denc lu ëpp 30 Mountakha. Kon donc Covid bi mu ngi ci dëkk bi, muy lu mat a bàyyi xel ni Mountakha, lan moo tax ñu ci bëri nanguwuñu ni Covid bi moom mooy faat?
Waaw, aj soxna aji, gis nga benn affaire dafa simple. Xam nga lu simple moom lu simple la. Tey bu fekkee nit moom gëm na wala gëmul, hôpital yaa ngi ni 0 mètre, mën ngaa dem xool. Armère yaa ngi ni ñoo xam ne bu ñu balaa journée bi bu ñu toogee dañuy toog faranko lay xaar benn ñëw wala ñaar, mais tey ñu ñëw di gis ay 30 par jour. Mais loolu na xel yi wëlbatikuwaat, ñu xool lan la, lan moo causé lii. Boo doon xool ne maire yi rek nga doon gis ak mag ñu naan kilifa yu mag yi ay mag rek, mais léegi jeunes yeeg xale yi ñëpp lañ ci boole. Ci gis nga ci peu de temps man demoon nañ ba benn moment gis nañu mbas mi dafa baissé woon na ba ñëpp jàpp ni Covid bi léegi bon ça va, jeex na. Foofu la ñu toll parce que benn moment tam am na nooy doxalee, yaay xañ sa bopp, yaay gaañ sa bopp. Xoolal kaar yi ni ñuy mel parfois, xoolal kaar yi. Da nga gis ñoo xam boo gisee benn takk balaa nga gisaat kenn wala ñaar duñ la faale. Ñu ne ci biir oto yi di tisoole, boo waxee ñu la damaa amee sinusite, damaa asthme, loo ci mën. Mais gis nga na état bi gën a jëlaat ay matuwaayam. Nañ jël seen responsabilité, ñoom lañ teg ci réew mi. Nañ gën a doxal ci yoon ba la nga xam ne war na ko ci côté santé. Mais médecins yi sonn nañ trop.
Trop.
Ils sont fatigués, très fatigués même. Am na ñoo xam ne ñemewuñu dem seen kër. Ndax lan? Virus bi la ñuy bañ mu toog, bu ñu demee ñu bàyyi ko njaboot bi. Mais lu gën a métti, toog naa fii benn médecin woo na ma fi, dañ ko hospitalisé. Maa ngi fii numéro am. Mais moment bi nee na gis nga moment bi ñun dañoo dem ba benn jamono joo xam ñemeetuñu dem suñu kër. Ndax dañuy bañ bu ñu demee bàyyi fa doomu jàngoro bi. Yàlla xam na ko, kooku màggal la ñu xamante woon muy couvrir. Mais instant yi dafa hospitalisé. Yàlla xam na ko.
D'accord, des fois da ngay faral di gis koo xamante ni dafay wax ni man xale laa, Covid duma laal.
Mais loolu mooy ñàkk bopp, ñàkk xel. Xam nga mbir mi nañu matuwaay quoi, nañ jëlaat matuwaay. Da ngay gis sax ci quartier yi nit ñi bu ñu tuuri di këpp mbalit sax laay wax ni dañu takk masque. Mais imaginez, mais affaire yu mais yooyu ñuy xeeb virus bi dañu foo ne day naaw ni nga koy gis nii, bon nga mën koo dóor rey ko, ku ko xalaat yaa ngi nax sa bopp. Parce que actuellement médecins yi pour ñu la ne nii lañ koy maîtriser, c'est tout à fait xoolal xamuñu ko. Gis nga virus bi ça multiplie, day changer ni ko neexee. Dafay changer ni ko neexee. Gis nga seul matuwaay bi aji pour wax dëgg ne nañ jëlaat seen bopp.
Bu ko defee Yàlla suñu borom wàccee ci ñun yërmande, ndax yaakaar naa ni am na ci solo. Mountakha, yaakaar naa ni rek fii la ñuy tëjee jotaay bi. Ci doonee rek ñu ñaaxaat askan wi bu baax a baax ni ñu takkaat masque yi, mesure respecté waat li nga xamante ni moom moo di mesure barrières yi. Mountakha, ndax yaakaaroon ni sax xew yi jar nañu wàññi ko, ndax xumbaay ak mbumbaay dafa mel dafa soxal Sénégal.
Gis nga aji, yaakaar naa pour joxe exemple rek, ba ñuy waxee ni jamonoy mbas ma la, yaakaar naa ñun ñëpp dundoon nañ fi. Amoon nañ ci xew bu ndaw. Waaye gis nga dañoo dem ñun tudd def li ñuy def rek ñëw retourné ñun liggéey si kenn newu fi. Gis nga dafa am yoo xam ne xoolal buñ ci sonal suñu bopp. Nit dana dem bëgg mbirum xumbaay ngumbaay def ko fa, dem dugg këram daaneel waa këram yëpp. Pour lan? Pour lan? Am na sama benn waaye tout récemment jaar na fi, nee na soxnaam waa ji nga xam ne nee na dafa doon nekk hôpital, ku ñëw rek nee na mu jàppale di dimbale malade yi. Ku ñëw fa dafa amoon malade, mais bu la gisee ñuy kii ndeysaan yërmande daw di ko jàppale di ko di dugal malade yi. 3 fan la def te moom dara jotu ko woon, malade la fa amoon. Bu gisee ndeysaan malade bu sonn ñu koy wàcc mu daw jàpp. 3 fan la def, neen wuy neen wuy suñu borom ah.
Ah, nee naa ko ndax jaale ji dem, ndax dem nga jaale ji? Mu ne mukk. Moom sànq la ma romb ak pompam ak gelam, ne ma moom jabar ji wax na ba sonn, mu ne ko noonoo dem moom jaale. Nee na jaale ji moom du ko def. Ba léegi même ku génne àddina sax moom nit ñi ñemetu ñoo dem jaale. Te ñuy sóoraal tamit ñi naan grippe ak nangam nangam ak nangam, loo yëg sa yaram rek na nga dem xool sa bopp.
Muy lu am solo.
Te waajal sa bopp bu baax daal.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla wàcce fi jàmm. Te yàlla nañu Yàlla jéggal, yàlla nañu Yàlla yërëm te jéggal ñu bu baax a baax a baax. Ndax li may wax ni du waxu hasard, du waxantu waxantu sànni. Yàlla nañu Yàlla doole defal jàmm te jéggal ñu, teggi fii li nga xam ne moo di mbas mi.
Jërëjëf Mamadou Lamine Mountakha Ba, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Yaakaar naa ni waxtaan wi nga xamante ni moom la ñu amaloon tey amal na leen njëriñ. Yéen ñi nga xamante ni saa su nekk rek yéenay saxoo di ànd ak Jàmm ji Info, cant ak ngërëm ñeel leen, cant ak ngërëm ñeel le cadre Cheikh Omar Dramé. Rendez-vous à très bientôt ci beneen plateau boo xamante ni moom lañ leen indil spécial. Nag dañuy daal di indi rek lépp loo xamante ni moom moo gën a fës ci ayu ba si ñu yi ñu nekk, ñu daal di toog jàmbar ko, càmbar ko, xool, waxtaan lépp nag loo xamante ni moom lañ ciy waxtaan, lu leen di amal njëriñ rek lay doon. Te yaakaar naa ni nag lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy def lépp rek ngir bégal abonné yu Jàmm ji Info la. Ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen tàggu ba yeneen i bés. Waaye ci noonee nag laa leen di wax ngeen di wëy di abonné ci compte bi di Jàmm ji Info, waaye tamit ngeen di taal seen cloche notification. Allez, merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.